Gaston Mbengue jot na sommation interpellative, mooy këyit wulay woo nga dëggal kaddu yi nga yëkkati. Promoteur bi nii kaddu yi mu yëkkati teg ko ci ndoddu Malick Gakou, tey la ko gën a mën a wax. Njiital grand parti Macky Sall lay liggéeyal. Question orale ak écrite yi Guy Marius Sagna ak Mamadou Lamine Diallo jagleel le président Assemblée nationale, lan moo ko wundu? Daa ngeen ci teewlu Mouhamed Alimou Ba. Projet 100 000 logements yi daanaka lépp yemb na, daañu joxe caabi yi 2023 gii di ñëw, di xibaar bu secrétaire général du ministère de l'urbanisme Abdoulaye Dieye ne réglage yu mujj yi rek ñoo ci des. Ca Tivaouane, jafe-jafe dund gi dugg ci kër yu bëri, baykat yi yuuxu wàllu, nee ñu mbay mi ren neexul. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, jeexale li ci yéene kay ak Mouhamed Ndiaye, kaddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop.
Fama John.
Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak jàpp gi ñu jàpp lu toll ci 25 doomu aadama. Ñoom nag doon amaluk waxtaan ngir seen jafe-jafe yi ñu am ginnaaw bi ñu jëlee seen kër yi ndax travaux bi di train express régional. Amnesty International nag nee na am na ci tànge Seydi Gassama ni nguur gi doxalee ak ñoom ànduñu ci, ndaxte ñi nga xamante ni nañ doon amal ndaje loolu droit la woo xamante ni constitution moo leen ko jagleel. Ba tax nag muy sàkku ñu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee. Seydi Gassama, ñu teewlu ko.
Ndax projet TER projet bu baax la, ñëpp ko rafetlu. Projet la boo xam ne dina yokk mobilité ci biir Ndakaaru, dem ak ñëw ci biir Ndakaaru, waaye tamit dina yokk koom-koom réew mi. Kon ñu ngi koy rafetlu, waaye képp koo xam ne projet bi daf la impacté, état Sénégal am na obligation jox la ndàmpaay boo xam ne moom nga yelloo. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi bi ba léegi di revendiquer, ndàmpaay bi ñu leen jox daf leen doyul. Moo tax état Sénégal, n'est-ce pas, daf leen war a déglu, dafa war a continuer di waxtaan ak ñoom, fexe ba képp koo xam ne dañu laal sa kër ñu bun la rembourser. Waaye waruñu dem di rembourser ay kër. Waaye képp koo xam ne fi nga doon liggéey, ngay mécanicien, ngay menuisier, ngay leneen, ñu te fi nga doon liggéey dafa am ay projet bi daf ko impacté, war nañu la indemniser. Képp koo xam ne yaa ngi doon def ay maraîchage, projet bi impacté la, war nañu la indemniser, même su dee nag amuñu titre foncier, waaye bërëb boobu ci la ñu nekkoon di fay liggéey depuis ay at, di fay dundal seen njaboot, te dañu war a continuer di dundal seen njaboot. Kon indemnisation dañ ko war a examiner sur tous les plans, jox leen seen ndàmpaay, n'est-ce pas, pour que évidemment jàmm mun a am. Kon nañu leen libéré mu gën a gaawee te ñu continuer waxtaan bi pour ñu jox leen ndàmpaay bi nga xam moom lañu yelloo.
Seydi Gassama, Yëmbal Sud quartier la woo xamante ni mi ngi nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Foofee nag ñàkkub karange moo tax askan wa am ci tànge. Foofee nag def ko te ñawte fii dañuy dugg ci kër yi nga xamante ni dafa am ndox ba seen borom daal leen fa bàyyi daal di dem. Nee ñu nag cas agression yi day yokk saa su ne. Reportage Aminata Ba.
Ñun suñu quartier Afia de amul sécurité.
B Afia 5.
5 quartier Boole Mbay. Medina Yëmbal.
Askan yi yeewu yi le quartier Yeumbeul Sud nekk ci njaaxare, ñoom nag ñuy dund bés bu Yàlla sàkk ak ñàkkub kaaraange. Ay xale yu ndaw dëkkee ci tux daal leen di sonal wit bàjjen Mary Diagne.
Fii insécurité bi metti na, sonal nañu, lëjël nañu. Ay xale yu ndaw la ñu yor te ñemewuñu bu timis jotee mën ñemewuñu leen a yónni taliba. Ay xale yi 12 14 ans, amuñu sax 17 ans, ñooy agressé ci canal bii, yor seen pon pon laa tudd de, yor seen pon di ko jaay. Flagrant délit ngay xool nii mënoo ci dara.
Wali Faye di délégué de quartier bu Afia 2A di fësal itam tiitaangeema.
Waaw, loolu de li fi ne mooy toxkat yi yàmbaay yi dong la, paasewul leneen. Ñoom ñooy dem lu leen ëpp doole ba ñu mujj di def yu jubul. Loolu daal ñu bari dong.
Khoudia Gueye jàpp ni kër yi nga xamante ni kenn dëkkatu fa ndax mbënd mi moo tax nag ba ñàkkub kaaraange gi gën a bëri ci Yeumbeul Sud.
Lu nekk ngi fi, njaayum ñax mi moo ngi fi guddeeg bëccëg. Gis nga fii zone inondable la, ay maison abandonnée ngi fi am pagaille, ci la ñuy nekk di ci denc seeni yëf di ko jaay. Xool bu leen neexul sax, bu leen ko xoolee saaga ndey lan lay daggal. Suñu xale yi ndaw yi ñi nga xamante ne daanaka seen parent dama naan farluwuñu sax, ñoo ngi yàqu ndax ñoo ngi topp charretier yi di tox, di quinze, di def lu ne. Xale bu tuuti da nga koy gis mu yor morsoom di quinze.
Ngir seen kaaraange, askan yi yeewoo Yeumbeul Sud jàpp ne nag dañoo war a gën a jox ay jumtuwaay yu mucc ayib commissariat de police yi nekk ci zone bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Dañuy wutali Tiwaawoon. Foofee nag njaboot yu bëri daanaka dund gu cher gi moo dugg seen kër yi nag. Nee ñu ñi nga xamante ne ñoo di bay, mbay mi ren daanaka dara neexu ci. Ñu fekk ci Maguette ca Tiwaawoon, Maguette Sow.
Jafe na loolu nga gis luy nuroog gerte, dugub wala sax ñebbe fi ci marché bu Pekes.
Kilo yi yenn commerçant yi yore ñu ngi koy jaayeek luy tolloog 120. Alaaji Ñaan di commerçant ci marché Pekes di ñu xamal li ko waral.
Dëgg Yàlla dafa manqué carrément moom, ndax li jëkkoon na sax lépp dafa dee. Depuis ba ma juddoo ba léegi ren laa mos a dégg kilo dugub 600 francs. Maa ngi jënd ay 525, 530. Dina gën a métti ndax dugub war a jëree kilo 200, 225, nga dem ba ko jëndee kilo 600. Dugub dafa dem ba gën a cher ceeb.
Alaaji Con Jaay moom baykat bu mag la fi ci arrondissement bu Ñaxeen. Li muy xamle rekk mooy askan wi ñu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe yu metti jëm ci wàllum dund, te loolee muy xamle ne dina gën a metti ren ji, ndax li ko waral rekk mooy dara amul ci tool yi.
Nun mbay gerte lañu yaakaar ak dugub ak ñebbe. Ca ñett yooyu dara ñoru fi daaw, dara ñoru fi ren. Man jiyeen naa plus de 60 kilos ñebbe, mais benn doom awma ko ci. Dugub ji nañu ko ñetti yoon. Kenn kuy am bërigob dugub fii ci Ñaaxeen gii ci commune bi amul. Fii mu ne kilo ñebbe tey maa ngi nii jógee ci maxa 1200 laa ko jënde. Coono bi am daaw moo continuer ba ren, ca ren jëm déwén lay gën a métti.
Mu di ab situation bu metti yuy baykat yi nekk ci Ñaaxeen ak Pekes di dund. Ñoom ñi ñuy ñaan rekk nguurug Sénégal mu dimbale leen ci wàllug dund. Tiwaawoon, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette. Ki toogal Turquie fii ci Sénégal di ambassadeur bi demoon na ca Sokone. Ahmed Kavas nag visité na ferme agricole bi nga xamante ni moo nekk foofule. Foofe nag ñu fay mbay jën ak ñu fay defi sàmm. Ay xale yu bari nag ñoo fa nekk. Ci fàttali nag Turquie ak Sokone dañoo am ab partenariat. Ñu fekkee ca foofu Aminata Goudiaby.
Ferme agricole pilote bi nag buy dugg ci Sokone la nekkee, ci rang-rang bi nga xam ni moom moo jëm commune bu Djilor Saloum. Am na ay garab yuñ fi ji ba ñu commencé di màgg, moo am itam li ñuy woowee mbayum dër. Ren ji sax nee ñu bay nañ fa lu bëri ci kaani. Abdoulatif Coulibaly nag di wax ne fii ay ndaw ñu bëri yu dëkkee ci commune ba mën nañ di fa liggéeyee.
Ferme bi benn coopérative agricole moo ko defar, moo xam ne coslaayam mooy association bi ñu fi defoon, mooy Association pour le développement communautaire de Sokone. Loolu yëpp bi ñu paree dañ ne nañu defar benn coopérative boo xam ne comme am nañ fi 3 hectares yoo xam ne am na ku bokk ci GIE bi daf ko jël jox ko coopérative bi ñu ci liggéey, ñu def fi ferme bi ngeen ay gis.
Sokone nag dëkk la boo xam ni bokk na ci liñ fay def mu di napp, moo tax nag projet pisciculture fas yéene nañ koo def ci biir ferme boobu nga xam ni yaatuwaayam toll na ci 5 hectare.
Benn champ aquacole mooy champ boo xam ne dañ fi yar jën. ANA moo ñu jàppale ñu def ko. ANA dina ci investir lu mot 23 millions, dina am six bassins. Production attendue de carpe et de poisson chat, ñu koy wax kong pour poisson fumé, parce que gis ngeen jigéen ñi ñuy def ci poisson fumé fële, bu nekkee fii ñoom dañ fi ñëw di fi ravitailler.
Ambassadeur République bu Turquie nag moom moo doon def ab doxu nemmeeku ci ferme agricole boobu. Moom Ahmed Kavas nag di wax ne daañu jàppale commune bu Sokone bu baax a baax.
Voir ici sur place la possibilité de coordonner, développer nos relations. Déjà, on a fait des projets à Kaolack, à Fatick, pourquoi pas à Sokone.
Ferme agricole boobu nag ñi ngi fay def li nga xam ne moom moo di sàmm, ndaxte boo fa demee da nga fa fekk ay nag yu bëri. Waaye nag laataa ñuy ñëw ci ferme boobu, Abdoulatif Coulibaly ak ganam gi ñoom demoon nañu ca quai de pêche bu Ndangaan, di quartier bu nekkee foofee ca commune bu Sokone. Di ambassadeur bu Turquie ci Sénégal di wax ni daañu defar ab chambre froide ca centre ba nga xam ne fa la jigéeni Sokone ñi nekk di soppi lépp loo xam ne ci géej gi lay jógee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Dañuy dem ca Bakel, ci école élémentaire bi di Balou 2. Foofu nag seetlu gi mooy saa bu l'école tijjee nag jàngalekat yi dañu fay jóge. Bokk na ci li ko waral zone boobu moo enclavé, maanaam neexut a dem. Ñu ànd ceeg Lansana Koli.
Soriwaay gox bi waaye tamit ñàkk jumtukaay yu am solo moo waral jàngalekat yi di jóge ci gox boobee. Loolu mooy gis-gisu directeur école élémentaire Baalu 2 di Mamadou Bathily.
Lu indi loolu parce que enseignants yu bëri fu ñuy jógee bu ñu ñëwee fii mënoon nañu yàgg fii sax bu doon zone bi enclavé wul woon, mais malheureusement ku jógee feneen ñëw fii nekkoo ci sa zone, nga nekk fii, boo amee sax soxla war a ñibbi wala am problème si sa biir famille nga war a dem sax, difficilement ngay am possibilité pour génn nga mën a rapprocher sa famille wala dem lijjanti say affaire ñëwaat. Loolu moo tax sax ñu bëri bu ñu ñëwee fii, bu ñu defee quelques années rek, bu ñu amee occasion ñibbi rek, automatiquement dañu ñaan affectation ñibbi. Enclavement bi moo tax nit ñi xam ne bu ñu nekkee fii lu bëri mënuñu ko réaliser, donc il faut que ñu jege seen famille yi, finalement dañuy quitter.
Situation boobu nag am njeexital ci heure yi xale di jàng waaye tamit ci seen xarañtef ci classe yi. Mamadou Bathily.
Donc élève bu war a ñëw semaine, bon, amatoo semaine, ay 3 jours ngay am ci école. Xale boo xamante ne déjà nombre d'heures yi mu war a liggéey bu ko amulee, donc du mën a am niveau bu mu war a am parce que programme la.
Classe bu nekk dafa am programme bu xale bi war a jàng. Léegi programme bi moom, lu muy jàng ci année bi, boo xoolee bu dépassé moitié bi.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur école bi di Mamadou Bathily, atum ren mi jot naa am ñetti jàngalekat yu jóge ci école am. Loolu tax ba classe yii di CI, C2 ak CM2 di def lu ñuy wax double flux, maanaam xale yi di jàng suba, ñeneen ñi di jàng ngoon. Li ko waral nag mooy limu élèves yi ci classe yooyu toll na ci 80 jàpp 100. Bakel, Lansana Koli, RFM.
Jërëjëf Lansana, benn waxtu tegal na 10 simili ca Daaru Baaxum.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy waxtaanee mbiru Gaston Mbengue ak ki nga xamante ni moo di Malick Gakou, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom Gaston Mbengue yëkkati na ko ci émission Faram Facce bu télévision Futurs Médias. Jàmbaaraamu tuuma Malick Gakou ni candidat la boo xamante ni dafay liggéeyal Macky Sall. Malick Gakou yëkkati woon nay kàddu ni dina ko yónnee ab sommation interpellative, mooy kayit woo xamante ni dañ la ci woo nga dëggal kàddu yi nga yëkkati. Gaston Mbengue nag jokkoon nañu ak moom sànq, dëggal na kàddu, dëggal na ni jot na kayit wi di sommation bi, waaye nag nee na kàddu yi mu yëkkati woon daanaka du ci deltu ginnaaw benn yoon. Malick Gakou, président Macky Sall lay liggéeyal. Question orale ak écrite yi nga xamante ni dañ koy jagleel président Assemblée nationale, Guy Marius Sagna ak Mamadou Lamine Diallo, ku ci nekk bind nga ci. Lan moo indi laaj yooyu la ak lan lay tekki? Ñoo andi ceeg Mohamed Ali Mouba.
Procédure lu ñuy woowee question écrite ak question orale nekk na loo xamante ni ay technique de contrôle du gouvernement. Daanaka loolu la député yi am ngir contrôler lu nguur gi di def. Kon mun nañ ñoom député yi utiliser li nu mel ngir am ay éclaircissement ci ay points yu bëri ci wàllu loi bi, naka noonu itam am yeneen aspect ci wàllu politique nguur gi lu muy doxal. Question yooyu nag dina permettre kon député yi ñu adressé wu directement ministre yi wala premier ministre bi, ku nekk ci say compétence, ku nekk ci say domaine. Ci wàllu nag question écrite yi, procédure bi mooy di ngay bind kon ministre yi jaarale ko ci bureau Assemblée nationale. Kon président de l'Assemblée nationale mooy notifier li nu mel kon gouvernement bi. Kooku nag am na 30 fan ngir répondre, te foog mu répondre ndaxte loi bi daf ko tënk ci wàllu woowulee. Wàllu nag bind bi, da nga war a notifier clairement loo bëgg a laaj, waroo tuumal wala waroo attaquer kon ministre bi, da ngay laaj rek. Ci wàllu nag question orale yi, dañuy convoquer premier ministre bi wala gouvernement bi yëpp. Su boobaa député bi jël parole, poser directement question yi war ci wàllu woowulee, ministre yi ku nekk apporter ci réponse. Séance bi mun na jël toute une journée. Ci wàllu question orale, loi bi nag nee na ñeenti séance la ñu war a amal par mois, ñaari séance question d'actualité, daanaka 15 fan yu ne ñaari séance question d'actualité.
Jërëjëf Ali. Moo dañuy dem ca Matam, foofa nekk coalition bi nekk ci nguur gi. Am na ñu bëri ñoo xamante ni bégguñu. Ñoom nag sax nee ñu ngi préparé ay initiative jamono ji di waajal ñëw Ousmane Sonko ci li nga xamante ni moo di nemmeeku tour bi. Maire bi ki nga xamante ni moo di Mamadou Mory Diaw, di maire bi, di maire ci benn gox bu nekk foofu lay, moom nag nee na jamono ji nag daanaka dara yomb fa, waaye nag mi ngi tàllal loxo ñëpp. Bokk na ci Barka Cissé di responsable APR nga xamante ni dem na ca Pastef, bëgg na mu dellu si waat. Ñu ànd ceeg Ali Bandel ñoom.
Xol yu fees, mer gu fësoon lool gannaaw Assemblée nationale ak gouvernement bi. Maire wu Matam mel ni sapeur pompier ñëw kon jàppee départam ci assemblée bi, tabbee ci conseil de surveillance bu Ageroute. Neexal gi mu jàpp ni président Macky Sall daf ko jagleel waa Matam, Mamadou Mory Diaw ñëw ngir dalal xel yi.
Waaw, dama leen di convoquer pour il faut ñu xam ne c'était pas prévu que ma des ci Assemblée nationale, le bureau de l'Assemblée. Li ma bëggoon man ma jógee assemblée pour surtout la jeunesse de Matam. D'ailleurs, temps bi ñu mu woowee ñaari proposition, soit ma nekk ministre d'État à la présidence. Loolu moo tax nag mu teg ma bopp conseil d'administration de l'AGEROUTE.
Ngay gagné 24 bureaux de vote depuis 2009, mais monsieur le maire, est-ce que jàppoon ni Matam mérite na quand même am poste?
Lu Yàlla dogal yëpp baax na. Xam nga, kooku prévision la woon, mais Yàlla defulul mu nekk. Il faut nit mu àndal lu Yàlla def. Léegi su ma bëggoon nekk ministre, président nee na ma ministre d'État à la présidence. Ministre d'État kay mooy ci kaw ministre yi.
Ngir kon stoppé percée Ousmane Sonko ci gox bi, ñu ngi ko fi xaar ci fan yi ñu dëgmal. Meeru dëkk bi woote mobilisation, waaye itam tàllal loxo Barka Cissé ngir mu ñëwaat ci seen parti boobule.
Xam nga, défection Barka Cissé, ñun bëgguñu woon kenn mu génn, puisque demoon na ci élection locale yi, mais amul sax conseiller municipal. Mais ça ne veut pas dire que tekkiwul dara. Mais normalement ñun dañoo bëgg mu dellusiwaat, ñu nekk ci parti bi moo gën.
Ragalu leen ñeneen topp Barka?
On peut le dire, mais je contrôle Matam. Xam naa ne même su fi yawee, xam naa ne Ourossogui lay def ki ñu nekk ak Sonko, foofu la ñu nekk.
Mu mel ni kon rek.
Njiitalu APR di président Macky Sall mu ngi abattre ay cartes, lépp rek ngir kon mun a dakkal sentiment de colère, de frustration bi ñu nemmeeku ci waa Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Bandel. Ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ca COJER nekk ca Bakel, ñoom nag ne ñu bégguñu. Li ko waral mooy di président Macky Sall nekk ci bopp nguur gi ba léegi amul kenn koo xamante ni Bakel nga nekk ñu tabb la ci ab poste de responsabilité. Nee na nag boo moyul daañu dakkal seen activité ci parti bi. Abdou Silla mooy coordonnateur COJER ca Bakel ak Lansana Koli.
Depuis 2000 bi Macky Sall génne PDS lañ ànd ak moom, parce que dañoo amoon gëm-gëm ne vraiment bu ñëwee dina soppeeku xar-xar ak changement Sénégal. Loolu moo taxoon ñu adhéré ci parti am. Mais ñun dañoo fekkoon fii ay parti cosaan yu mel ni ay PS ak PDS yoo xamante ni suñu papa yi ak suñu yaay yëpp foofu la ñu bokkoon. Malgré loolu, ñun jeunesse bi ñu ànd ak Macky Sall di xeex ci kotam, di ànd ak moom. Mais depuis boobu léegi dañoo gis ne jeunesse bi amuñu dara, amuñu benn nomination, amuñu benn ndombol tànk, muy xale yi ak jigéen ñi. Donc boo gisee département yëpp ci biir Sénégal am na lu ñu am, mooy ay nomination, ay chargé de mission, ay poste de PCA. Même au conseil bi ci mujj dañu yaakaar na mas dinañ ko jox jeunesse bi ndax jeunesse bi am dara. Moo taxit ñu bëgg naan président de la République heure jot na mu gestu département Bakel, mu gestu surtout jeunesse Bakel, parce que ndaw ñi, ñun ndaw ñi ñuy ñoo nekk fii di ko xeexal bu kenn sañutoon wax waxum APR ou bien Macky Sall. Donc ñoo fi nekkoon. Donc ñu ngi ñaax président mu gestu département Bakel, mu gestu jeunesse de Bakel. En tout cas fii ak 2023 joxuñu dara, considéré wuñu jeunesse département Bakel, ñun de am nañu liberté dem feneen.
Projet 100 000 logements daanaka lépp yemb na, caabi njëkk yi daañu ko joxe ci atum 2023. Loole nag di kàddu ki nga xamante ni moo di secrétaire général ministère urbanisme Abdoulaye Dieye, moom la ñuy déglu ci micro Ndeye Mati Dia.
Mbir boo ko amee ñu jox la ko, da nga bëri loo xam ne si da nga koy def lool. Administration moo tëdde noonu, muy li ñuy wax stratégie. Il faut nga réfléchir dans sa stratégie. Ça, nous l'avons fait. Boo réfléchir ci stratégie ba pare, il faut nga mettre en place gouvernance. Gouvernance mooy maanaam ay structure ak ay nit ak ay procédures yoo xam si maintenant yooyu nag fi ñu toll da nga koy bâtir mu jeex. Loolu jeexal nañ ko ci projet bi. Biñ ko jeexalee pare nag, lan la ñuy mooy foncier aménagé, parce que bala ngaa tabax nag nga am fa suuf boo aménagé. Loolu aussi 2 ans yëpp ci lañ nekkoon. Aujourd'hui, wallahi lazim, ñi ngi jiitu jëm ni ci kanam tuuti lépp na sotti. Loolu mënoon nañ cee yem, mais dañ ni attention, ñun ko duñ toog di xaar loolu pare, nañ tàmbali commerce, nañ tàmbali construction. Construction itam, wax dëgg Yàlla, ku ne gis na ni ubbi nañ ay chantier Bambilor, ubbi nañ ay chantier Kébémer, ubbi nañ ay chantier Kaolack, Fatick, mën naa li te yeneen chantier yoo xam ubbi nañ ko. Di wax rek ni baral bi nga xam si son excellence wax nañu baral ko, ñi ngi ciy dox dox ci nag. Moo tax bi ñu songoo signé ay convention ak promoteur privé yi, continuer liggéey bi ak promoteur public yi, ñu ni nag baral bi day laajaat aussi ñu xool ñeneen ñu ne ci biti. Ñooñee tam ñi ngi ci avancé, gis ngeen bu baax ñu dajeek ñoom, te ci fan yu néew danañ finaliser convention yeeg ñooñu, j'en suis sûr.
Ñu waxtaanee leen mooy budget 14 milliards ci suñuy koppar nga xamante ni moom la état bu Sénégal war a def ci délégation sénégalaise bay dem ca Qatar. Délégation bi nag dina mat 327 doomi aadama. Autorité yi nag dañ cee war a def ab modèle économique viable. Nan la ñuy def nag ba rationaliser dépenses yi? Ñenn ñoo xamante ne ay borom xam-xam nag te yëngu ci wàllum sport nee ñu prévision yi daanaka yenu na maanaa. Koumba Sandiane Faye.
14 milliards ci suñu koppar, loolooy budget bi Sénégal génnee ngir participation ci Coupe du monde Qatar 2022. Naka la ñuy mën a doxalee loolee ñuy dépensé ak la ñuy xaar ni koppar ngir mu mën a jural réew mi ab koom-koom? Yooyee laaj samp kii xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom di docteur Mohamed Diop, jàngalekat ca daara yu kawe jane ca Saint-Louis, doon it ancien international bu basket.
Sénégal góorgóorloo ba yegg demi-finale par exemple, tey jii FIFA dina ko jox xaalis bu toll ci peut-être ay 15 wala 16 milliards. Bu nekkee ñun dañoo dugal peut-être 14 milliards de dépenses pour egg final, ñun bu ñu eggee final par exemple, bu ñu gagné Coupe du monde, am nañ 26 milliards. Ça veut dire que xaalis bi ñu dugaloon am na njëriñ. Mais li bon rek mooy comme ñun Afrique dañu tàmm aussi di dugal xaalis bu bëri, te xaalis boobu après duñu xam di nga war rentabiliser. Moo loolu mooy social. C'est vrai que état yi amuñu vocation pour def profit. Sportu léegi bi te dafa am njëriñ parce que day créer ay emploi te day créer xaalis. Tey jii presque 1200 milliards moom mooy génn ci sport mondial bi. Donc war nañu mën def de telle sorte que ñun suñu discipline yi nekk ay activités yoo dañuy mën a attirer ay sponsors, attirer ay nit pour que xaalis bi ñuy dugal.
Dugal ci discipline mu mën a génn lu ko ëpp, créer ay emploi.
Boobee gis-gis buy bàyyi xel koom-koomu réew mi, kenn ngi ku jàpput loole, moom directeur de publication bu quotidien bi di Record, Hubert Meng, journaliste sportif, gis ne budget bi lu yenu maanaa la. Délégation yi te toll ci 327 nit, booy seet sax dafa ndaw.
Mais 14 milliards yi pour un mois la, jàpp naa ne 14 milliards baax na, surtout que bon, pour que ñu dem ba final ba jël coupe bi andi ko Sénégal, incha Allah. Ñaanuma ko Yàlla, bu ñu toogoon entre temps dépense yi du yegg foofu, man na gën a tuuti loolu. Jàpp naa ne bëriwul, c'est-à-dire boo jëloon information sur yeneen pays yi, seen délégation, taille délégation, souvent dañ koy ëpp, day ëpp bu Sénégal lu bëree bëri bëri. Te jàpp naa ne ñi ñuy déplacé ñëpp ñoo xam ne mérité nañ fekk coupe du monde bi, am nañ fa utilité, parce que coupe du monde quand même c'est une fête boo xam ne 4 ans ba 4 ans lay am.
Sénégal dina yóbbu lu toll ci 26 joueur ak 29 membre encadrement technique beeg administratif bi. Lenn ci njabootub joueur yi it dinañ dem, lu tolloog 150 supporter, mu bokk ci ñoom 80 yu 12e gaynde, 40 yu Ale Casa, 30 yu ASC Lebougui bu Rufisque. Sénégalais yi dëkk it ca Qatar, ñoom dinañ leen jox ci match Sénégal bu ne 250 billet ci phase bu njëkk boobu lépp tournoi.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Fama Dione.
Dañ koy tàmbalee ca Burkina. Foofee nag ñu ngi recruter ay junni junni civil ngir mën a xeex jihadisme.
Noonu la demee. Burkina door di recruter ay bés bi ñu nekk nii lu toll ci 50,000 volontaire pour la défense de la patrie, maanaam ay VDP, ay civil la ñu gën a ñu dugal leen ca l'armée ba ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme. Loolu nag démb la brigade de veille et de défense patriotique xamle.
Ca Burkina ba léegi, fii nag ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon ay dignitaires, nee ñu leen nañ delloo seen auto fonction yi ñu yoroon.
Ab bi tey ci ngoon la. Ci ab communiqué, njiital Mouvement pour la sauvegarde et la restauration, moom njiitu réew ma di Ibrahima Traoré, moom woo na ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci gouvernement bi ak yeneen i personnalités yi nga xamante ne nekkatuñ ci seen i poste, ñu delloo seen i oto administration publique. Ab bi nag, niñ ko waxee, tey ci ngoon, tey àllarba tey gii nii bu 16h jotee. Ca Ghana moom, ministre des finances mu ngi ci ay jafe-jafe ndax ñi gën a bëri ci député yi fare ci nguur gi, ñoom dañoo sàkku ci njiitu réew ma mu limogé kii di Ken Ofori Atta ak adjoint ngir nit ñi gën a am yaakaar ci wàllum secteur financier. Andi Appiah Kubi mi wax ci seeni tur, turuk 80 député ci 137 ya bokkee ca NPP, nee na député yi duñu bokk ci benn mbir, duñu bokkati ci benn mbir mi nga xamante ne gouvernement bi moo ngi koy taxawal, te dañuy boycotté lépp lu jëm ci wàllum audience budgétaire tant que ñi nga xamante ne ñoo di tant que ñoom daal amuñu lu ñu bëgg.
Dañuy dem ci Éthiopie. Waxtaan ngir jàmm am fa tàmbali ne démb ci Afrique du Sud.
Mu di ay pourparlers officiel bëgg ba jàmm delluwaat foofee ca diwaan ga, ndax 2 at a ngi nii ñu ngi ci guerre diggante l'armée bu Éthiopie ak force yu Tigré. Ñu bëri nag ñàkk ci seeni bakkan, ay junni junni doomu aadama, ay millions doomu aadama daw làqu ji. Yeneen i nit nag ba jamono ji ñu ngi gën di nekk ci ab ndool. Gouvernement bu Afrique du Sud ne pourparlers yooyee dimanche la ñuy jeex. Ca Bangladesh lañ koy jeexalee. Gën kaa tuuti 28 ñoo ñàkk seeni bakkan, ñeent ba léegi ñu leen di wër ndax ab cyclone ba nga xamante ne moo fa door. 5 million yi doomi aadama jamono ji nag amuñu électricité, maanaam courant. Loolee ñi ko xamle ñoo di ñi bokkee ca bureau d'électrification rurale. Gouvernement bi itam yokk ci ne lu toll ci 10,000 ci ay kër ya nga xamante ne dañoo commencé woon màgget, daanaka cyclone bi yàq na leen.
Jërëjëf Georges.
RFM
Nuyu.
Di la fay Fama, di nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbalee CAN beach soccer bay am ca Mozambique. Égypte qualifié na ci final yi.
Sànq Égypte kon dafa daan ci demi-finale bi ñii di waa Maroc 5-4. Maroc sax moom mëne woon kon ci match boobu lay, waaye égyptiens yi ca mujjantal ga mu ngi jàll ci kanam ci mujj minute yu mujj yi. Kon ndaw yi nga xamante ni kii di Ngalla Sylla, doomu Sénégal, moo leen di tàggat, ci demi-finale la ñuy yem comme ni ñu demee woon kon ci Coupe d'Afrique bi weesu. Ñoom égyptiens yi ñoom it kon dinañ dem final ngir jéem a jël seen trophée bu njëkk ci wàllum kon championnat d'Afrique bu beach soccer. Ñoom it qualifié nañu ci coupe du monde bi di ñëw ci kanam tuuti, incha Allah 13h30 la ñuy xam Kan la ñuy dajal kon ci final bi diggante Sénégal ak Mozambique? Ñaari équipe yooyu la ñoo jongante woon final bi ci édition bi passé ca Saly Portudal, te Sénégal amoon ci ndam. Ci équipe Sénégal boobule, bëri na ay joueurs yi ci nekkoon, te tey ñooy fas yéene kon dajewaat ak équipe bi di Mozambique ngir fexe kon ba yóbbuwaat suñu réew ci beneen final ngir ut juróom-ñaareelu trophée. Ñu fekk ca Vilankulo ca Mozambique kii di Soda Thiam.
Juróom-ñaari joueur cadre lañ ci biir équipe bi le, ñoom ñëpp nag am yaakaar gis seen mbëbët antu. Kenn ci ñoom, Babacar Fall, mi ngi ci sélection depuis atum 2011. Bii nag moo nekk juróom-ñaareel bi yoon muy amal Coupe d'Afrique des Nations.
Dañoo toll ci moment boo xam ni dañuy wuti suñu premier objectif, muy qualifier Coupe du monde. Dañuy gën a concentré wu, xam ni match bi du yomb, mais dinañ def lépp lu ñu mën pour atteindre suñu objectif, mooy dem Coupe du monde et jël coupe bi.
Jean Ninou Diatta mi ngi ci sélection bi depuis atum 2016 ak ñeenti CAN yum ci amal. Ci gis-gisam, ñoom gaynde yi ñoom ñoo war a wane ni ñoom ñooy champion d'Afrique.
Nekk nañ champion d'Afrique six fois, te day ñaan ñu nekk septième fois bi pour dem Coupe du monde. Nekkul équipe yi ñoo ñu war a mën a téye, suñu bët teguñu ko si équipe yi quoi. Du question dam leen sous-estimé. Maa ngi dégg gars yi naan public. Ñun Coupe d'Afrique yi ñu jël yëpp, man dañ ko jël si kanamu public. Équipe yi ñuy jël, Nigéria moo gënoon métti, Égypte bañ fa demee tamit noonu.
Mamadou Sylla moom it mi ngi ci sélection bi depuis atum 2016 ak ñeenti CAN yum ci jot a def. Tax nag mu ni noppi na ngir amal dugg si gu rafet ci demi-finale yi le.
Permettre na ma ma récupérer bu baax a baax, parce que ku xam suuf xam ne dafa metti. Dina nekk match boo xamante ne du yomb si ñun quoi, du yomb si ñoom aussi. Jàng nañ leen bu baax, ñoom aussi tamit jàng nañ ñu bu baax. Donc demi-finale bi nii du nekk match bu yomb quoi.
Raoul Mendy moom it mi ngi woon ci banc bi. Moom lenn rek lay wax, moo di dañuy delloowaat buum ca boy boy ga.
Comme ñun ba ñu organiser fële rek, gis nañ ñu moo xaye woon métti si ñoom. Donc yaakaar naa tam ñoom tam loolu la ñuy jéem a tegal, mais comme ñun ay gaynde lañ rek, duñu dellu ginnaaw, dinañ jéem a def le maximum suñu kéem lay kàttan ba dem final daal.
Ngir nag gis seen mbëbët gu njëkk googu daal di antu, ñoom cadre yile mën nañoo compter ci joueur yu yees yi nga xamante ni ñoo ngi doog a amal kan, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, joueur yooyu le am na lu bëri lu ñu indil équipe bi. Mu newoon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Soda, kon Sénégal matcham ci kanam tuuti lay doon digganteem ak Mozambique, 13h30. Jàppale ni kon Égypte moom qualifié na ba pare ci final bi. Ñu fàttali ni Égypte ak Sénégal ñoo bokkoon groupe, te Sénégal gagné woon kon Égypte ci match de groupe yi, gagné woon ko tamit ci tournoi COSAFA bi amoon ca Afrique du Sud ci final. Ci match de classement yi tey ci suba, Ouganda moo daan Malawi ginnaaw tiro bi 4-1. Kon Ougandais yi ñoom ñoo classé wu cinquième, Malawi moom mooy sixième, Madagascar moom mujj kon moo jël place bu mujj bi di septième place bi. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee nawetaan ak kon fitna bi amoon ca Géejawaay week-end bi passé ci match bu doxoon diggante ASC Xale Cité ak waa Notaire. Loolu bokkoon ci demi-finale phase départementale yi. Am na sax juróomi ndaw yu ñu teg loxo. Nee nañu le 18 novembre la ñu war a janoo ak li atekat bi. Ñu ànd ci ak leeral Maam Asukan ca Géejawaay.
Ku yaakaaroon ni nawetaan ak violence jeex na, boobu danga ñëwut Géejawaay ci week-end bi ñu génn, gannaaw match bi doxoon ci diggante Xale Cité ak Notaire ci demi-finale départementale yi. Jaamaarloo bu metti moo fa amoon ba lu bari ñu yàqu ko fa, teg ci Xale Cité ñu jàpp lu ëpp juróomi ndaw ci ñoom. Fallou Diouf doon président commission sportive boobule ASC di ko ñaawlu.
Ba match bi jeexee, dafa am ay supporters ñu jàpp, yóbbu leen commissariat central de Guédiawaye. Lundi ñu xëy yóbbu leen tribunal, déféré leen. 10 jeunes lañ woon, les quatre sont des mineurs, relâché nañ leen, six personnes yi yóbbu nañ leen. Ñu jàpp ñu bëri, affaire bi concerné wu leen.
Moom doomam bokk ci ñi ñu jàpp ba noppi yóbbu leen kaso. Caani si la di wax ak ñun ci njàkkare. La muy sàkku rek moo di ñu baal xale yi lee.
Dañ ne dañ leen a fekk ñu toog, ñu jàpp leen. Jour match bi moom demul stade, loolu moom leer na ma nañ. Am na ñu nekk kenn ku ne moom boo sañoon doo dégg sa doom ci lii, waaye nag dañuy ñaan nag Yàlla jële leen ci lëndëm bi nekk, jëme si leen ci leer.
Jàmmaarloo yooyu tax na Xale Cité ñu aj leen 2 at. Mu doon ab décision boo xamante ni président ASC bi metti na ko loolu. Bu nu sukkandikoo ci Assane Cissé, ab recours déposé nañ ko ngir kase bile décision.
Pour man jaay doole kese la, waaye ay ñaari koñ yuy xeex yeneen damay aj xale yi de 2 ans, alamaan leen 500 000, teguwul fenn. Lii mooy indi léeg-léeg yenn problème. Président ODCAV kay moom moo def lu ko neex. Bu ñu tuumalee lu dul dëgg, day bind sa recours teg bu recours bi jàllee si ñun football lu ñu.
Ndaw yi nga xamante ni jàppoon nañ leen samedi, ñu defeere leen ci altine bi, yóbbu leen Rëbës ci même jour. Ñoom ñooñee dinañ xaar ba 18 ci weeru novembre bi ñu jëm ngir ñu mën a xam fan lañu féete. Mame Astou Kane, Guédiawaye, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf moom Astou. Moom jëm na jokkoo ak ki jiite ODCAV foofu la ca Géejawaay di Ibrahima Ndiaye. Jot na ko, waaye moom nee na comme yëf yi dem na ci yoon, day xaar ba Xool kon yoon la lay wax ci mbir moomule laata kon mu ci àddu. Football ca bitim réew ak juróomeelu bëccëg Ligue des champions ca Europe, bu 19h jotee ñuy xaarandi match bu am solo diggante kon FC Barcelone ak Bayern Munich bu Sadio Mané. Ñoom qualifié nañu ba pare. Waa Barça ñoom ñooy troisième, ñeenti poñ lañu am. Kon faaw ñu am ndam ci match bi, daal di xool résultat kon beneen match bi diggante Inter Milan ak équipe bi di Victoria Plzen. Kon match boobu sax mooy jiitu. Fekkee ne Inter moo gagné moom, quel que soit résultat bi waa FC Barcelone am, ñoom la ñuy toog kon daal di jouer lii di Europa League. Match boobu 19h incha Allah, mu ngeen ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias. L'Olympique de Marseille ñoom it jege huitième de finale yi su fekkee ne am nañu ndam seen digganteeg doomu Allemagne yi di Francfort. OM moom mooy deuxième, benn poñ la ko Tottenham rawee. Tottenham Pape Matar Sarr dina dajeek Sporting Portugal. Ci groupe A bi, Liverpool moom dina jouer qualification ci terrain Ajax Amsterdam. Naples qualifié ba pare, Glasgow Rangers lay dajeel. Club Bruges moom mu ngi ci huitième de finale yi di daje FC Porto. Atlético Madrid troisième mooy dalal Bayer Leverkusen. Ñu fàttali ni Fama démb Paris Saint-Germain, Chelsea, Benfica ak Dortmund ñoom qualifié nañ ba pare ci huitième de finale Ligue des champions européenne. Yeneen juróom-ñaari ticket yi des nañ ko xëccoo diggante tey ak juróom-benneelu bëccëg bi di bëccëg bu mujj ci phase de groupe Ligue des champions.
Jërëjëf Youssouf.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ay li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la woon ca jàkkay Karak ja far na teere ji police. Ubbi L'Observateur. Ñaari imam ya di imam Ousmane Diop ak imam Khalifa Ndiaye, police woolu na leen, ñoom ak yeneen ñaari nit, mu di Cheikh Diop, doom ci imam Ousmane Diop, ak Birane Mbengue, président comité gestion bu jàkka ja. Waxi détournement de fonds ja ñu fay wax ak xeexoo ya fa amoon, yéenekaay bi nee nañu moo taxoon procureur bi santaane woon ñu leeral ko. Ci la commissaire Ali Sow toppee instruction ya, convoqué ñeent ci ñoom. Ba tey ji am na ñaar ci ñoom yu ñu war a déglu. L'Observateur yamu rekk ci jox ñu xibaar boobee, teg na ci it di ñu leeralal li ñu ne moo waraloon coow li ba taxoon gaaña doon wéqante ka kurpañante ca biir jàkka ja. Mbir meneen mu ñuy lijjanti ca police mi ngi ci Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñaari scanner yuy jar 4 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu sàccee ci aéroport Blaise Diagne. Ay scanner la yuy mën a tax ñuy mën a gis bombe bu am ci aéroport ba. Scanner yooyee dañu ko débranché woon, denc ko keroog bi nga xamee ne AIBD jël na décision lëkkaloo ak waa ADS. Càcc googi, Source A nee nañu moom la waa division investigation criminelle di lijjanti, ba moo waral mu am ay liggéeykat yuy liggéeyee ci aéroport Blaise Diagne ñu ñu convoqué. Ay du yam ci bopp borom. Hôpital Dantec bi ñu toj war koo tabaxaat, mbir feeñ na fa. Direct News moo ñu ko wax, ba dañuy wax ne ba ñuy roñ bagage di génne, dañu faa gis ay faux diplôme yu bari. Coow loolee nag, journal bi nee nañu mooy mbambu jamono ji ci administration bu hôpital ba. Faux diplôme yooyee, ñan ñoo ko moom, lu ñu doon liggéey ci hôpital ba ak lan la ñu fa jota la jël, yii yëppi laaj la yu journal bi xëy di lijjanti. Ñu dem ñun ci Libération lijjanti fa mbuxum li OCCRP feeñal ci marché bu toll ci 45 milliards yu teg 300 millions. Contrat la bu ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall signé woon ak benn waay bu ñu naan Aboubacar Ima, di doomu Niger boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ñu ngi koy rëbb ci réew yu bari ci Afrique ndax i njuuj njaaj ak i surfacturation la woon ca contrat ba. Libé nee nañu enquête ba feeñal na ne bokk na ci mu waroon a jaay réewum Sénégal ay fital ak i balam, ay bateau, ay camionnette, ay wata, ay uniforme, ba ci cours de formation ci wàllu drone. Journalisé ko xëy feelu ko, moom it gàddu xibaar bi ci xëtamu njëkk, ba di ñu wax ne marché bu ni mel normalement ministre des forces armées moo ko waroon a lancé, waaye li ñu gis moo di ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall moo ko lancé. Ba tax na moom Abdou Karim Sall ñoo ngi koy tudd ci yëf yi, di ci tudd Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances ba woon, di ci tuddit benn doomu Israël bu jege lool Macky Sall. Li ko sonal lool ba fu mu toog di ko fa joytoo moom Macky Sall bokk na ci réseaux sociaux yi ak li mu yàq. Walf Quotidien xëye ko ci xëtamu njëkk, ba di ñu wax ne réglementé gi mu bëgg ci internet bi, wax ko moo gën a yomb def ko, ndax mënee suta bëgg régler réseaux sociaux yi bay salfaañe liberté d'expression nit ñi. Le wëree journal mel ne ku naan ko wax ji sax ñaar la, ne moom Macky Sall li mu bëgg mu di dakkal dérive yi am ci réseaux sociaux yi, bu mu fàtte ne dérive yooyee kenn ëppalewu ci waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar, ne bari ñe ci ñoom ñoo xam ne suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk di saaga ak di wax wax ju ñaaw. Journal bi jukki ci ñoom commissaire Cheikhna Keita, Koura Macky, Fatoumata Ndiaye Tampi, Kaliphone ak Omar Sow. Waaye Yewwi Askan Wi wër nañu ndomba Macky Sall. Journal L'Info moo ko bind. Li tax nee nañu moo di ginnaaw nemmeeku tour bu Ousmane Sonko bi, Déthié Fall indi na kaay bokk. Li ñu ñamaloon Macky Sall ci élection législative yi moo tax ba ñu opposition bi xalaatuñu ko may fu mu yàq ak nakam. Terrain bi la ñu bëgg a occuper en attendant élection présidentielle yu 2024 yi. Présidentielle yi 2024 yooyee ak candidat yu bari yi teel a yëglu ci la enquête dina kay xëy.
Sud Quotidien xëy ci moom it ba gis ne bari na ñuy dégg ñu ne ay candidat lañu ci yooyu la élection, waaye ñu bari ci ñoom seeni mbir njaw des na ci xambin. Ki seytaane xamb ba mu dugg ci giraawaale gu mag mi ngi ci L'Observateur. Mor Fall la tudd. Yéenekaay bi nañu magam ju góor moo ko joxoon 10 million, yónni ko banque ngir mu dem versel ko ko. Waa ji di Mor Fall dem di ci jouer pari foot ba ñàkk fa 2 million. Ca la dawee dem Tamba toog fa ak li des ca xaalis ba.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 35 simili, dañuy dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaane wàllum napp gi ak rapport bi nga xamante ni Coalition pour la transparence financière moo ko génne. Moomee nag am na 10 ONG yoo xamante ni bokk nañ ci. Mi ngi waxtaane nag li am ci wàllum ci waax yi fii ci Afrique, rawatina Sénégal nag, bateau de pêche yi nga xamante ni dañuy bàyyi ko bitim réew di ñëw di jël jën yi ci dëkk bi daal day yóbbu te duñu méngoo ak yoon. Ngir waxtaane li ni mel, dañ ci ànd ak Mamadou Diop Thioune. Ñu ngi lay nuyu.
Eh Moussa, eh Moussa.
Allo Mamadou. Mamadou Diop Thioune la ñu war a àndal ci waxtaan wi ak Abdoulaye Ndiaye, mooy yor campagne Océan ca Greenpeace di ab ONG. Ñu war a waxtaanee rapport bi nga xamante ni Coalition pour la transparence financière gi bokk ci 10 ONG ñoo ko génne, di waxtaanee napp gi am ci waax yi jaadu na wërngal këpp, rawatina Afrique, fii ci Sénégal. Dañ ci ànd ak kon Mamadou Diop Thioune. Mamadou Diop Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay chargé de communication Coalition pour la transparence dans la pêche ci réew yi nekk ci sous-région bi. Ci beneen wàll gi ñu ngi ci ànd ak Abdoulaye Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Abdoulaye Ndiaye, yaay campagne, yaa yor campagne Océan Greenpeace. Dañuy tàmbalee waxtaan Mamadou Diop Thioune. Dégg nga li ñu ko waxtaanee, mooy di rapport bi wax ci li ñuy évoqué, maanaam di piller lii di ressources halieutiques yi fii ci Sénégal. Est-ce que am nga ci mbetteel?
Waaw, fi toll nag tiitaange dafa jot. Wax ji buñ ko naa nasal, buñ ko naax naaxee, buñ ko kenn suufantal. Wax ji dafa garaaw parce que li ñu wax rek la ca desee ëpp te waxuñu ko. Yàqu mi ëpp na, tar na tar tar tar, lu mu yàqu kese ak sàcc la. Sàcc gi mooy ñëw napp, amuloo droit napp, andi bi ay bateau di napp di dem. Pour nekk Sénégal yi comprendre li ñuy wax mooy sàmm ko day jafe, parce que chinois bu ñëw andi 50 bateau, couleur bleu la koy def. Boo demee ci géej gi fekk fa 150 bateau yu bleu, ñoom ñëpp ñooy bokk tur te ñooy bokk leen moom. Kan nga ko joxoon doo ko xam, ak sàcc la ci ñoom. Beneen bi ci des it mooy amuñu ñun pexe yi leen di contrôler, parce que Union européenne am na fi accord bu dem ba jeex, surveillance su Sénégal mënul jàpp bateau yooyu nga xam ne moom la Union européenne di jaarale. Donc dafa am loo xam ne dafa yemamaay te jaaxle dab nañu. Mu nekk loo xam ne dëggu na, parce que ñi nga xam ne tey ñoo créé loolu dafa mel ni que daal benn entreprise boo xam ne ay defkati ñoom ba rek lañu, que duñ ko def ci jub, lëndëmal ak ruub ruudu ak ruubal lañ koy defee. Li nga xam ne am na mooy pêche INN boobu ngeen di dégg, mooy tey la menace la plus spectaculaire boo xam ne ñu ngi koy gis que jéemuñu koo faj, parce que bu ñu defoon ay riposte, effondrement stock bi yëpp di ngeen ko gis, parce que poisson mën nañ koy yeesal, waaye kenn wax ne du jeex, te foofu lañ toll ak Sénégal.
Abdoulaye Ndiaye, allo Abdoulaye. Mel ni Ablaye kon nekku fii. Mamadou Diop Thioune, yaa ngi ak ñun ba léegi?
Waaw.
Allo Mamadou.
Waaw, maa ngi déglu.
Ma ni kon Ablaye dafa mujjee coupé, ñu wéyal ak yow. Kon gis nga li nga ci wax léegi nii, daanaka sàcc la boo xamante ni day am saa su ne.
Waaw.
Lu tax bato yooyu bu ñëwee tey du ñu leen laaj kayit ya ca war nga jàpp?
Xam nga bato bi du mooy dem ministère. Ñi yor ministère ay saag la ñu yor, yori kayit lañ leen cay laaj. Anaana administration bi dana ca wax, waaye comme ni ma la firndeel ne la kii ñëw ci bureau indi 70 bato, dem ca géej gi nga fekk 100 bato yi xëy ñoo bokk couleur, bokk tur, xamoo boo ko ci jox, xamoo ban waxtu la. Waaye loolu dafa am ñu koy sàmm ñoo xamee ne ci li ñuy sàmm, su fekkee la ñuy sàmm ñoom jaaree ñu ko dañ koy sàmm wala amuñu matukaay yi sàmmkaay ba la ñuy sàmm dafa leen naxasaay. Te ñuy sàcc tey ñoo ëpp doole ñi ñuy sàcc, parce que moyens yi ñu am di sàcc ak ni ñu ko defee la ca am ci suuf mu di ger. Ger boobu tant que dañu ci Afrique, dañu Sénégal du dem fenn. Lii nga gis mu sonn su ñu ko rek, parce que tey am na bateau yoo xam ne boo koy seet ay bateau chinois, bateau coréen, bateau turc, mais doo fa fekk ab turc, doo fekk ab chinois, ab sénégalais koy yor. Société mixte yi fi am yëpp, Union européenne bi ñu defee accord dindi ko, Dañuy dem créer ay société mixte. Tey jii ñoo gën plateforme en Afrique de l'Ouest ci thon, mais ban usine dox? Kenn doxul, ñëpp a ngay chômer, parce que tëj nañ usine ba tey ko jàpp di ko toll, ñu ko jox ay accord régional lañ ko defee. Ma wax ne tey jii li ëppoon solo mooy gëstu bi nga xam ne mooy la recherche, ñu jox ko ay moyens, waaye recherche bi nga xam ne ku seetul gëstuloo nga am développement, moom lañ gën a naxasal. Yooyu yëpp nekk na ay yoo xam ne dafa soofantal. Waaye commission waxee moo joxe licence te ñu répondé waa ministère pêche artisanale di gën caa néewle. Waaw, ñooñu bu ñuy joxe di ko watee dañ lay gagné.
Loolu laa bëggoon a ñëw sax, loolu laa bëggoon a ñëw ak yow. Kan mooy responsable bi ci mbir yu mel nii amee saa su ne?
Ministère de la pêche mooy principal responsable, parce que l'État est régalien. La pêche du lu ñu décentralisé. Lu am lu nekk fu ñu ko defee fu nekk, ministère de la pêche mooy responsable. Ministère de la pêche moo faussé lettre politique sectorielle. Ministère de la pêche moo gàddu njolle li, parce que moom lañ koy joxoñ que mënu cee futtee ko, mën cee sangu set ci, parce que naka mu doxalee dafa ut ak li ñu doon xaar mu doxalee, parce que mel ñu nañu doxalee ñu nga mel nañu jëf.
Alors léegi ginnaaw loolu, est-ce que mën nañoo xayma, ñi ngi wax ay milliards, ay milliards rek, est-ce que am na xayma boo xamante ni mën nañ koo def ci koppar yi nga xamante ni ñu ngi koy ñàkk saa su ne ci pêche bi nga xamante ni jaarul yoon te day am ci waaxu Sénégal?
5 at ci ginnaaw da ngay gis ñu bi ne leen 150 milliards par an, ëpp na ko. Ëpp na ko 150 milliards par an, da ngay ñàkk 150 milliards par weer, parce que océan bi li muy jël, li ñu ko teg antalu ko, te ni ñu koy jël ñu ngay dundee Europe. Depuis ma ne accord yi tas Europe, c'est l'Afrique mooy nourrir Europe, l'Afrique nourrir l'Europe, moo koy dundal ci jën. Depuis la vache folle, la grippe aviaire, depuis la grippe porcine, ñëpp bàyyi nañu lekk yooyu, jën la ñuy lekk te amuñu seen géej jeex na. Ñu seen def le transfert des possibilités de pêche en Afrique de l'Ouest, di def ay accord de coopération, ñu boole ko ko, ñu dem def accord commercial, ñu boole ko ko, gars yi def ay société mixte, société écran bi uyee Samba Jean, avec c'est les François et Jacques. La wax ji jeex na leer. Sénégalais yi dañoo sonn. Mais nag Macky Sall moo waxoon ne dafay def transparence te Mauritanie ba mu tafee fiti li fiti doon moom la ITIE doon. Su fekkee ne jublu na ca loola, moom Macky Sall war na joxe ndigal ñu jël institution jox ko muy surveiller, mu am ku mu fa désigné mu toogal ko fa. Waaye loolu lépp dañ ko naxasaay, parce que Macky Sall li ko sonal mooy ñi ko wër ko waxuñu ko dëgg, di ko or, di ko fen, di ko ruubale, di ko triande, di si enrichir. Loolu ñoo moo sonal Macky Sall.
Ñu ngi wax bateau étranger yi, waaye am na lu am solo loo xamante ne am na ci, mooy bateau yi lu ci bëri boo ci demee ay sénégalais lañ ciy fekk. Ana responsabilité suñu naataangoo yooyu?
Attention, fi ngeen dugg mooy la convention maritime sur le travail des gens de mer. Dëkk boo fa demee am na quota booy jox les marins, waaye xamal ne ñu ne yooyu ni ñu leen dugalee ñàkk liggéey jaaxle bu dañu duggee ci noona. Waaye bu ñu ko toppoon tey, marin bu ci nekk war nga ko fay 500 000 francs. Amul benn marin bu ci fay 150 000. C'est pas un travail décent. Convention de le travail décent waxu ko, te nous sommes des gens de mer. Boo demee tey jii dañu am bureau de placement des marins, defaruñu ko. Waaye loolu bu fekkoon ne jox nañu matukaay yëpp, ANAM dina génne le bureau des gens de mer, taxawal ñu ko, parce que am na bureau gens de mer, waaye la ca war ak na mu taxawee taxawul. Ana la maison du marin? Te ay engagement la. Tey dama ne formalisation bi waroon def yëpp yegguñ ca, moo tax meluñu nañu waxee, ñu nga mel nañu jëfee.
Léegi publication licence de pêche yi nga xamante ne ñu ngi koy octroyé te mu nekkoon joytu woo xamante ne yàgg na, fan la toll?
Masul am ka du am ka doo ko gis, masul am du am ka doo ko gis. Moo indi coow li. Ku nekk nag ak ñi ngay àndal, ku mu neex nga àndal ku la neex, parce que laaj moom noonu du tut ku la bañ fa la jëm. Waaye mënul tee ñu wax li ñu bëgg a wax te mu nekk ci yoon, ñu di ko waxee ci kàllaam ak Sénégal, di ko waxee ci kàllaam ak Afrique, te kenn mënuñu ko teree wax, parce que ñu ay écologie ci géej lañu. Dama ne liste bi ñu nañ ko génne ñu xam. Tey boo demee Gabon, bouton ngay bës, foo ko bind ci benn internet, ñu ne la bateau yi moo fi nekk, ñoo fi nekk. Boo demee géej moom la ñuy surveiller. Waaye Sénégal lu tax nga def fekk foin mu toog fii ci Ndakaaru, nga dem ci géej fekk fa foin, nga dem ci bureau fekk fa Jean Marie Ndiaye, luy loolu?
Jërëjëf Mamadou Diop Thioune.
Maa ngi leen di jaajëfal.
Ñuy fàttali ni yaa yor communication coalition pour la transparence dans la pêche ci réew yi nekk ci sous-région bi. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 44 simili, mbokk yi doon déglu, jërë ngeen jëf. Ñi ngi jéggalu nag, mujj ñoo jokkoo ak Abdoulaye Ndiaye, nekk chargé de campagne océan ci Greenpeace. Kon mbokk yi, leen di jaajëfal, xibaar yi jeex na. Di jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, Awa Mbaye ci réalisation bi. Du ñu fàtte waa production Ibou Ndour ak Alioune Ba, nekkoon Fama Dione ci kàddu gi. Mbokk yi, yendoog jàmm.